Assirou.net. Assirou.net, le premier site d'information générale à Touba, vous ouvre son portail en ligne. Tapez www.assirou.net pour vous informer juste et vrai. Assirou.net est aussi une radio émettante depuis Touba Ndam sur la 104.0. Assirou.net, le site des grands événements, du Magal de Touba au Magal de Darou Khoudoss. Assirou couvre ces événements avec rigueur et professionnalisme. Assirou, c'est aussi de l'information à temps réel. Sans oublier Assirou Global Média Communication, une équipe jeune et dynamique au service du public. Découvrez l'application Assirou sur Play Store et l'App Store. Assirou, le meilleur reste à venir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Xaalati Sëriñ Muusa Ka fil madxi Seyxi Muhammadul Mustafa al Mbakki. Daaru Salaam wulida ama wasasin, faatoo fa Tuuba ca atum dasasasin. Daaru Salaam wulida ama wasasin, faatoo fa Tuuba ca atum dasasasin. Aljuma ñetti fan ci aw baraxlu, yoor yoor bu teel la Mustafa putuxlu. Aljuma ñetti fan ci aw baraxlu, yoor yoor bu teel la Mustafa putuxlu. Ñett ak juróom bennay mbirum xalifaam, ci yat mu fekki Seyxu Bamba ni fakaam. Aljuma kat la fi ñëwoon ci dunya, ciw tam xarit la woon ca ñettu fan ya. Ne leen sunuy nopp te jox ko ñaan ya. Am na juróom benn fukkam ci dunya. Dunya su doon kërug saxoo diyaale, xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu. Du bàyyi kenn nu kenn des ci dunya. Yàlla nu Yàlla féewaleek yu bon ya. Du bàyyi kenn nu kenn des ci dunya. Yàlla nu Yàlla féewaleek yu bon ya. Du bàyyi kenn nu kenn des ci dunya. Yàlla nu Yàlla féewaleek yu bon ya. Te Yàlla ak gëley mébét ci Tuuba, ci darajay baayam ba ak yonen ba. Salla wa sallama alayhi laahu fil aali wa sahbi wa man walaahu. Déglul ma wax la màggalug Seex Mustafa gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa, mooy nitu fa ci tam xarit bis booba la Bamba jóg Jurbel fanaan si Tuuba. Moo ni ma taarixal ma yow fi Tuuba, màggal gu may fàttali man saa baay ba. Keroog la woo lu mbay ga jagaak Maam Balla, yónni si leen ci man di màggal lu Yàlla. Moo ni ma taarixal ma yow fi Tuuba, Màggal gu may fàttali man saa baay ba. Te bum jegeek laylatu mawlidin nabi, kon dina tax kon dootu gàmmu si yebi. Te bum jegeek laylatu mawlidin nabi, kon dina tax kenn dootu gàmmu si yebi. Limub 77 ci ay musaaf nañ koy durus doy nag waar. Mooy at ya Sayxi Bamba am ci duniya. Kaamil ya man naara mu gaayu bew ya. Ma far ko taarix ca bisu baayam ba. Ngir Mustafa gàmmoom ga mooy bisam ba. Bisub juddoom ga ca la del faatu. Saayir sa dem baatin ba des fay yaatu. Moo tax sunuy gàmmo ñële ngay jaale, ñële di ndokkeel, ñee di ngénte yaale. Ka yóbbu woon Muhammadul Makkiyu, moo dellu jël si Ahmadul Mbakkiyu. Ngir Bamba kat altine la wuy ji Yàlla, àllarba lañ ko rob fa Tuubaa yi la. Noone la njool Makka defoon fa Tayba, harfan bi harfin daama donnu tër ba. Gis naa mu naan saaru gi man du faatu, man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu. Karamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani. Maama ma tanxarna nufuusa wali siwa yasaaqo tanfiisa ila siwa nahwi ti'aul mawti naha nufuusa kullaha bi fawti lam tanunil muqaddamatul mawti wa qad rafa'tu bi baqaa'i sawti. Mawtu allazina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Tursi ani mawti baqaa illahu abqaani Allahu li wajhi llahi. Kafaani albaaxi mamata sarmada wa bi baqaa'i yasurru ahmada. Ku xam te xam mee xam ne kii mooy kooka. Màggal guddik Bamba di gàmmo googa. Waj'al ilaahiya rasulillahi yaxduruni inda nuzulillahi wa inda dafnil jismi fi Tuubaya. Bamba ko wax, Mustafa ne saabaam ya. Bamba ni njool Makka ak lu di saabaam, ñoom ñépp teewe nañ robam ba Tuubaam. Moo tax ku màggal màggaluk Seex Mustafa, dajeek saaba ya ñu ànd ak Mustafa. Fanaane wën ndeelu di wër jumaay ja, ziyaare Bamba jooja waay mooy waaja. Murit bu fi roog seeni leer fa Tuuba, yawmal xiyaam sooy dekki jaari Tuuba. Tuuba lahum ñu dolli leen husnul maab, ngir Mustafa al Mbakkiyu kenn dootu la waab. Taxawlu naa fii xatmu naa saaway wi, yal na nu Seex Amdi musal ci ay wi. Te Yàlla màggal sunu mbir ci baatin, ci mbooti màggal gile mooy boroom kun. Te Bamba boole nu ci ay saabaam, yawmal xiyaam nu faw xamaam Sëriñ Ndaam. Amina, amina, ne leen amina.
Wala nu mel ni Ahmadul Mamuna. Amina, mina leen amina. Wala nu mel ni Ahmadul Mamuna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi adada ma alimta wa zinata.
Assirou.net. Assirou.net, le premier site d'information générale à Touba, vous ouvre son portail en ligne. Tapez www.assirou.net pour vous informer juste et vrai. Assirou.net est aussi une radio émettante depuis Touba Ndam sur la 104.0. Assirou.net, le site des grands événements, du Magal de Touba au Magal de Darou Khoudoss. Assirou couvre ces événements avec rigueur et professionnalisme. Assirou, c'est aussi de l'information à temps réel. Sans oublier Assirou Global Media Communication, une équipe jeune et dynamique au service du public. Découvrez l'application Assirou sur Play Store et l'App Store. Assirou, le meilleur reste à venir.